Doomu Amina Poté yéeg. D'accord ma seen doom yi ngeen di jël di leen teg ci TikTok bi daal ne ku nekk naan na waxal ndeyam pour lan? Yéen a jël seen ger, génne seen ger ngeen ngay génne ci xale yi. Lu tax ngeen jël ay xale di leen def ay arme jéeg yu toll ni yéen? Am ngi ay jéeg ngeen, mën ngeen jéeg, ñeme ngeen seen bopp, ña fa tele ci TikTok bi. Mais ngeen jël seen doom yi di leen def ay guerre. Ñee dem nañ defaat seen yaay wax kee yéeg ci galaay fu Adamo wax ci ndeyam. Ñoom suñu yoon new ci seen yaay, bu ñu baaxee bu ñu bëjee ñoo xam ñoo leen jur. Ñoo leen saa seen lu ñu jur jur nañ ko, bu baaxee jur nañ ko, bu bonee jur nañ ko. Mais pourquoi ngeen jël seen doom yi di leen jël di leen yaar Yàlla ci TikTok bi? Amina Poté da nga juum ñaari yoon, da nga juum ñaari yoon. Xale yi waxuma seeni wax, man dama leen beddi. Doomu Malick Naar yi dama leen beddi ndax li ñu def seen bàyyi fu ñu jaar Yàlla danañ koy fay. Bàyyi du moroom, man du ma ànd ndax doom ji jël sa kilifa di la ko lëkkal, rawatina di ko indi ci TikTok bi naan danga koy xaslu. Ànduma ci tey, ànduma ci suba, mais Amina da nga juum. Nit bu juumee da nga naan ko da nga juum. Amina, Malick Naar la xool ba mu bëgg la takk la. Malick Naar bu matulee yow nga war a mat. Yàlla dëgg la bëgg ah. Ak lu mu metti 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 ak xale yi lu ñu mënti def ci kaw àdduna, bu ñu jëloon paaka balay jàmm ni ku nekk dafa am koo koy seetee ak koo koy xoolee. Bés boo gis bés day xaar mbaa muy fay bés. Naan ko yow sa direct nga toog nga wax nga ne Malick Naar bëgg na la, Malick Naar yiir na la, Malick Naar defal na la lu ne, bàyyiwul la dara, bàyyiwul la dara. Kon doomi Malick Naar lu ñu mënti def ci kaw suuf, Amina boo ko mënta régler ci suuf waroo ko woon a régler ci TikTok. Tama wax du neex TikTok bii ngeen foog ne lépp lu ñuy def rek wala lépp lu ñu war a lijjanti rek fii ci TikTok bi lañ ko war a def. Pour lan? Xaawante sutura ba ma ñun daal ba ngaa ñoo mën a xaawante sutura rek fii yéeg rek ñu dugg ci TikTok bi. Ku dugg ci TikTok bi rek naan ma Malick damay wax, maa ngi nag may bàyyi xaaral ma teg lii nga waxoon sa maam, lii nga waxoon sa yaay, lii nga wax sa papa, lii nga ma wax. Après vous gagnez quoi? Vous gagnez quoi? Xaawan léegi léegi dem teg nga ay audio, sa jëkkër nekk sa wet di la naan tegal lépp, tegal lépp. Góor la, dala bëgg, bëggul lay frustré. Waaw, mooy sa jëkkër moo la takk teg la ci place, mais xam nga lu mu nekk sa jëkkër nekk sa jëkkër, xam nga ne ñii mooy seen baay, moo leen jur ci gañoo. Nga bàyyi cër ndax ñii kii Malick Naar moomu bés boo gis bés lay xaar ba muy fay bés. Nga xool ci Malick Naar moom nga xamante ne ay doomam ñu mu jur ci gañoom njëkk leen a gis avant yow, amoon ak ñoom complice, ànd ak ñoom tey jii nii bàyyi na doomam yooyu di la faral yow ba ay doomam génn kër, nga xool ci kooku. Yàlla dëgg la bëgg. Tey lii ñëw nii yëpp tey ci internet te carrément xam ne coow li yemu fi. Coow li may gis nii man de tey laa ci mujjee wax, sama ngañ ñu new ci sama jaay bii laa tal. Man awma kenn ku ma mënuma conseiller sama bopp bay conseiller kenn, sama yoon nekku ci problème kenn. Lii dama ciy wax tey pare ci sama njaay mi lamb samay loxo nii kenn jëndul ci loolu laa jëm. Ndax nag yéen ku leen topp ci cas chaque jour cas comme tak yéen nee ngeen doo leen changé, nee ngeen doo leen reculer, nee ngeen doo leen inaaf, nee ngeen doo leen bàyyi. Saa yoo leen xëy rek problème si problème. Man nag man maa amul jot boobu, sama njaay mi laa tal ak lu ma jox sama njaboot gi. Korite gi jot na, li ma war daa bari. Fuuta ak may xaar, Ndakaaru may xaar, te ci man lañ yaakaar. Lan la affaire yu réewande ñëpp ko mën nii te naa ku nekk di wax pour lan? Au nom de quoi? Malick bàyyi ma wax, da ngeen di dem ci téléphone di wax, ma defal leen bu gaaw après ci gañ quoi. Pourtant ñooñu noonu nga teg seeni audio, muy audio yu ñaaw, audio yu salte, 100 ans day des fi du dañ. Pourtant ñooñu noonu seen bàyyi ngay fanaan, seen baay moo la teg place, moo la bëgg roof la aimé. Seen baay boobu tey moo la jël yow teg la ci kaw, jël ay doomam gënal la ak ay doomam, jote ay doomam ndax yow, te ànd ak yow ci loolu, ne serait-ce pour loolu rek. Amina waroo woon na génn di wax, amoon loo wax Amina noonu dem waxoo fi dara. Danga la waxoon ku la ñaan doo ko may, li nga war a wax yëpp danga koy wax, ku la ñaan doo ko may. Li nga wax ku la woo nga ne du ma la jël, du ma la jël, mais mu jënte bi ngay arrêté, kenn waxu la arrêté. Te pourtant nee nga des na lu bari, mais bu goo tegle boo tegee mu yàqu, yàqu na ba pare. Amina amoo woon.
Dara looy wax Amina, munoo fee dégg loo déggul woon. Loo fi dégg déggin lay doon. Barki Demba Ndiaye yaag maa ngi naar ak audio yii moo gënoon a métti 100 000 yoon te nga muñ ko. Xale yi yàgg nañ laa def, mais atumaam Yàlla nga mën koo muñ, nga war koo mën a continuer di ko muñ, ndax ne serait-ce pour jëkkër ji la bëgg jël la teg la pare pare ànd ak yow, far ak yow, nekk ak yow, nga war a mën a xool ci kooku ba doo wax dara. Nga foog na fa lay yem. Amina, nga jëlaat sa doom. Sa doom lu muy def ci Adamo? Sa doom lu muy def ci Adamo? Sama wax du neex. Sa doom lan lay def ci Adamo? Lan lay wax? Lan lay prouver? Ñiy ragg seen yaay, sa doom yi na yëg ci Adamo ragg ragg la pour lan? Xale yu ndaw nekk ci buntu àdduna, war a ut, war a am, war a doon quelqu'un ci réew mi, war a tekki dara ci réew mi, war a joxoon fii ci réew mi, naa leen toog la ñuy toog, ngeen jël ay xale yu ndaw dina dugal seen problème mu non-sens yi pour lan? On a de quoi? Ngeen jàpp ay xale yu ndaw yu fettagul ci nen, xamaguñu sa buntu àdduna, amu leen lu leen def loolu, jël seen doom naa leen kii naan ñaari doom yee dem ca Ali Kaliphone, kee dem ca Adama. Ku nekk daal naan sama yaay bi di yàq keneen bi ma ànd ak moom, mu ànd ak diw, mu def lii. Après léegi vous gagnez quoi vous? Mais sonal ngeen nit ñi vraiment, vraiment, vraiment. Génne leen seen njaboot seen problème yii, génne leen seen njaboot seen problème yii. Léegi léegi ñaa ngi démb yéeg nañ ci Kaliphone, doomu Adama dem na ci, doomu Adama dem na ci kii nu mu tuddati, ci Adama, doomu kii nu mu Amina dem na ci Adama. Sénégalais yëpp seetaan nañ, pare nañ, dagg nañ, dugal nañ ko ci TikTok bi. Après vous gagnez quoi? Seeni doom yi ngeen bëgg a def arme de guerre, seeni doom yi ngeen bëgg a def arme de guerre pour lan? Amina, waroo woon a nangu sa doom di dem di yëg ci Adamo. Amul dara lu mu fa doon def, amul woon dara lu mu fa waroon a wax. Sa doom la. Pour lan ngay nangu sa doom di dugg ci ay direct pour yow di la setal wala muy am lu muy wax? Au nom de quoi? Yow dama di chargeur bi indi woo ko. Au nom de quoi? Guerre bi dasa doyatul yéen ñaar. Yow Amina sax looy guerre? Amina koy guerre? Amina guerre nga guerre ba jël ndam ni koy guerral ci Amina ba takk jotee Malick Naar yoo la takk, ba takk jotee Malick Naar yoo la takk, ba joxe warugal jotee Malick Naar yoo la jox warugal, ba ànd dem États-Unis jotee mu yóbbu la wala nga yóbbu sa bopp. Yow yaa fekk Malick Naar kër Malick Naar ngay riigu nii, dépense Malick Naar ngay lekk, ci lalu Malick Naar ngay tëdd. Waa loolu koy concurrence, koy xeexal, koy xeexal. Yow yaay jabar, yaa waroon mottali Malick Naar yii nu mënti demee, mënoon ngeen ko rek na ci suuf. Problème famille la, diggante baay la ak doom, diggante ndey la ak doom, rek leen ko ci suuf. Problème bi war woon yëg ci kaw. Boo leen xalaatee li ngeen def ni da ngeen ci am ndam seen problème. Wala Sénégal yëpp leen xeeb, yéen ñëpp Sénégal yëpp leen xeeb. Xam nga ndax lan? Ay diggante baay ak doom ak petit ñaari doom yi dugg fee. Mareem moom, man moom Mareem moom ñemewu ma ko. Man xam nga Mareem naar la tudd, man moom Mareem naar ñemewu ma ko. Waaw, Yàlla dëgg la bëgg. Xale bi sëgg moo mën a yëg ci direct di waxee nii te lu mu wax du ci dellu. Man moom, man Mareem naar du ma wax ay waxam. Man moom Mareem naar du ma ŋànk sama làmmiñ bi jëmale ko ci moom. Waaw Yàlla, waaw Yàlla dëgg la bëgg na. Mareem naar xaw ma ku muy xuloo. Arrêté leen, bàyyi naa. Kaliphone moo fi indi problème bi. Kaliphone indi wu fi dara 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 dara. Nañu waxante dëgg. Gis nga yéen yëfu naa fekk yi dañu war a bàyyi. Ñaata kaa ñoo ñëw ci Kaliphone? Man mii di xaritu Kaliphone, Kaliphone kaawuma lu mu wax, rien que la vérité. Ay doomu Malick Naar bi ñu ñëwee, Yàlla dëgg la bëgg. Kaliphone lu ko waaye wax tooñ ko, donte jot na ak Malick Naar bu ko bëggoon a teg du demee noonu. Ba pare dañu waxante dëgg, Malick Naar juum na, parce que Malick Naar man démb message naa ko, message écrit laa ko def, ma ne ko neel Adamo ne dindi photo yaayu Kaliphone. Yàlla dëgg la bëgg, ah ku dee ak bàmmeelam. Malick Naar mënu nekk di wax ak Adamo téléphone, Adamo jël yaayu Kaliphone Sall ma nekk yoma xiyaam, jël ko taf ko di wax, Malick Naar di ci ànd.
Naar di ci ànd, ànduma ci tey, ànduma ci suba. Ndey nañ leen bàyyi luy ndey di bàyyi. Dañuy wax, da ngay gis Kaliphone Sall mu taf yaayu Malick Naar wala après la leen taf. Man du début à la fin, ba ni mu daggee ci fajar gi, ba ni mu taalaate yëpp, maa ngi seetaan. Man duma far kenn ci ay fen. Man sama bàmmeel maa cay tëdd, sama loxo bi maa koy njaganaayu la ma def liggéey fii foo laa koy fekk. Li des sama dund gi, li des sama kanam laay xool. Mindeef du ma xool lu neex mindeef ba may xool lu neex mindeef ba ma koy wax. Man kenn du jël buum di ko defati fii dama fii ngay aw. Man maay xool fi ma neex ma aw fa, kenn ma fa awat nit. Kaliphone démb ba ma yéegee ci directam, dégg ngeen li ma wax. Da ngeen di tapatal ay bi nag bu ngi béggee ay baa ngi béggee. Kaliphone ba ma yéegee dem ci directam, dégg ngeen li ma ko wax. Ak lu mënti am, doom doom lay doon. Doom du doom, duñ ko jël di ca kaw ndeyam. Ñeen ñëpp ngeen dal sama kaw, dégg naa ñëpp di xaste. Waxuma ne dara parce que man sama point de vue la. Man du ma jël doom di ko dóor ci kaw waajuram, du ma ko def. Ku koy def ko dama ko ànd ak yow. Waaye dama ne. Maaleykum salaam. Yow bi nii waa léegi dama ne la au nom de quoi wax ji lu ci andi télé, lu ci andi photo yaayu Kaliphone? Xaar yaa dëgg la bëgg. Kaliphone dafa toog toogaayam woowu doomi Malick Naar yi. Doomi Malick Naar ñoo ñëw ci moom te dem bi ñu ñëwee dañoo leer laa ne doomu Malick Naar yi ñëw ci moom. Te pourtant Kaliphone bu bonoon mbaa mu soxor mbaa mu yéene Malick Naar lu bon bi xale ñëwee juste rek mu yéegal leen mbaa mu traité cas bi barki dem. Mais Kaliphone deful loolu. Kaliphone ñëpp dégg nañ muy mocc xale yi. Ñu ne deetawaay mu wow ji Matar Diop suba teel ne ko waxal ak kii sa xarit na woo doom balaa muy ëpp ba ëppi loxo. Ñu foog na fa lay yem li mu enregistré xale yi mu yónnee ko Matar Diop suba teel. Matar Diop suba teel yónnee ko ñoom Malick Naar. Malick Naar jël ko jox ko Amina Poté, Amina Poté teg ko. Waa léegi lu ci Kaliphone def? Xanaa Kaliphone mooy ñaaw yaay fañe baay, wala Kaliphone mooy këram barbasi ba lu waaye macc rek jox sama morom tàkkamti. Dama leen di laaj lan la ci def, lan la ci Kaliphone def? Boo nekkul ay naafeq, xanaa ñii bañ Kaliphone ñu naan Kaliphone la. Lan la ci Kaliphone def? Xanaa ngaa dëgg la bëgg. Amina taal directam, Amina moo waru woon taal directam. Kan ngay waxal? Doomi Malick Naar say jëkkër moo warul woon, ndax petit def xaw ma papa la tudd, xaw ma petit bii di doomam. Bu ko defee lu ko metti ba metti ko ba metti ko, addu du gudd tax ba mu taalal ko direct. Xanaa Yàlla dëgg la bëgg. Ma ne doomu Amina bi yéegoo démb ci directu lii bi, directu Adama, du Amina ko jur. Lu mu mën a def ci àdduna ak musiba ak lu mu mënti def, est-ce que Amina dina ko taal direct? Xoolal téléphone yow, ñu ngi sonné rek. Dindi silence bi, dindi téléphone yi, silence yi bii la, dindi silence yi, dindi nga ko.
La nekk waaw.
Ah, danga wante dëgg. Doom ji lu mu petit lu mu mënoon a def ci àdduna du ko taal direct na ko xaaral ma tegal la audio yi. Yàlla dëgg la bëgg. Dañ wante dëgg. Doomam bi petit laa wax, bu defee lu warut a def, bu defee lu mu warut a def ba toog na day yàq yaayam ak yooyu, est-ce que yaayam dina toog naan damay taal audio? Xaaral ma wala fi nga doon saagee sa maam, xaaral ma wala fi nga doon saagee sa papa, xaaral ma wala fi ma doon saaga, est-ce que dina ko def? Xanaa ku nekk Yàlla dëgg la, Yàlla dëgg dëgg la Yàlla bëgg. Tapate leen live mu ngi bëggee mbaa ma arrêté. Abonné wu leen, abonné wu leen, mënu leen tapate. Man ma war a jaay, maa ngi nii lambale, man may dugg ci wax ay wax réew mi. Ànduma ak ñoom suba, ànduma ak ñoom ginnaaw suba. Duma mas a ànd ak ñoom ci li ñuy def seen waajur, duma ko nangu. Mais Amina dafa juum, Amina dafa juum, Amina dafa def erreur bu mag. Mooy ak lu mu mënti demee, lu mu metti metti metti, xale yi lu ñu la mënti def si àdduna, waroo xool ci xale waaye xool ci seen baay. Nit ku nekk am nga koo koy seete, nit ku nekk am nga koo koy bàyyil, nit ku nekk am nga koo koy xoole. Ñii seen bàyyi leen jur, ñoo bokk deret bu génn si gañoom, mu jur leen ci sunna ak farata. Tey seen bàyyi tey beddi na leen ndax yow, xuloo naa ñoom ndax yow. Bi ngay direct bu nekkoon seen bàyyi nekkoon sax alaali mais seen bàyyi ngi taxaw naa naan tegal lii, tegal nii, au ne serait-ce pour loolu. Nga gis ne seen bàyyi yéen la, yow la àndal, yow la faral, yow la jox bopp. Nga waroon a bàyyi lépp mu teg ci suuf na ba mu buru pour ñoom, nga def ko pour seen baay bi nga xam te ne yaay fanaan ci ginnaawam. Nee nga taral na la teraanga ku ne, dëkkal na la fu baax, dëkkoo na la, dëkkal na. Ndax wax te dëgg.
Dëgg la bëgg. Man atumaam Yàlla wala ñaar bu ma sëy see ba tey ngeen may def, mais seen bàyyi laay sëyal. Dëkku leen Amina. Xale yi bu ñu la defee mu neex la, yow la neex. Yàlla dëgg la bëgg nag. Man fu faral di am Amina jote naag Malick Naar, Amina laa jotee la laa faral. Waaw, fi may wax ak yow nii Malick Naar ma wax gëj naa wax moo xam ma ban at. Man Amina lu mu nekk dama ciy nekk. Amina moo ko xam léegi ëpp na 10 at ak lu teg. Ci faal laay kenn mii di ndeyam di sama ndey, ma bëgg ko loolu yàgg koo defaan, mais dëgg bu jotee da ngeen koy waxante. Xanaa xam ne xuloo ñaar la. Amina benn jaax doomi Malick Naar dëkku leen ci benn kër, nekku leen. Buñ la defee dara mu metti la rek yow la neex. Yàlla dëgg la bëgg nag. Doomi Malick Naar la lu say doom, say doomi jiit la lañ. Day neex nga jël leen nga uuf leen, def leen ndey, ñoom ñu def leen doom, ñoom ñu def leen ndey. Mënoo ko nga dagg sa diggante ak ñoom mu set wecc, dagg sànni. Seen diggante ak baay, seen diggante ak seen baay, seen diggante seen baay la sama yoon new ci. Man sama diggante ak seen baay, sama diggante ak seen baay la sama seen yoon new ci. Yaa nga Amérique, ñu ngi fii Ndakaar, bu ñu fi nekkee ndar lañ nekk, ñoom ñu nekk seen kër. C'est pas forcé pour ngeen war a mën a am affinité bu baax bu le moo dax moo gën a rafet nag. Ngeen amandoo jàmm di demandoo mu ñuy ñëw ci yow tey la ni ndey nga tey la ni doom moo dàq buñ ko amee. Tapate leen live mu ngi bëggee mbaa ma arrêté. Tapate leen live mu ngi bëggee mbaa ma arrêté. Doo leen tapate live, doo leen abonné, mën di xool ak mën di commenter, te li ngeen di commenter man maay wax. Ngeen di commenter pas de tapotage ni de abonné, da ngeen a bon de. Day neex ma seeg seen baay, ngeen def ma ndey, ma def leen doom, teg leen sama wet. Xool naa ba xool, fekk naa buggu leen ma, man it bugguma leen, mënuñoo def ma dagg sànni. Boo leen di waxaat seen téléphone seen baay sama yoon new si. Li ngeen di lijjanteeg seen baay sama yoon new si, sama digganteeg seen baay yéen doo leen ci dugg, seen yoon new ci. Yaa nga ba Amérique, yaa nga ba Amérique, xale yaa ngi fii. Maa dul sekk ak yow benn yoon nga may jéem a saaga, du ñaar. Yónnee nga ma saaga tey dama lay bloqué, bloqué sa lépp, doo am fenn foo jaar ci man. Jabaru doomu jëkkër ak nijaayu jëkkër ak bàjjenu jëkkër laa ci yemale. Xool naa la, xam naa ne mun yor dama lay sànni teg ca xaj. Maa ngi yow ñu sekk ay wax ba may enregistré ba may teg. Atumaam Yàlla nga ne nga ko denc lii at yaa ngi ko denc mu doon bés ngay xaar bés pour lan? Kon da nga doon xaar bés bi pour mën a teg audio yi. Yaa mag loolu Amina, yaa mag loolu fuuf. Te Amina mu Amina mënoo fee dégg loo fi dégg loo fi dégg rek dégg lay doon. Dégg nga fi lu ne, gis nga fi lu ne. Teewul nga doon jàmbaar di jigéen fokk tëdd gëm sa bopp, xam sa xam ki nga doon. Ndakaaru gi nekk nga fi jóge kaw la ñëw Ndakaaru gi yàqu caa ba ni nga doon TFM, ba ni nga sëyee, ba ni nga sëyaate sëyaat. Kenn mosulaa joxoñ baaraamu tuuma ne Amina Poté moo fi def lii wala moo fi def lii wala moom lañ fekk fii. Loolu rek damal jeeg la, loolu rek ndamal jeeg la. Tey lan la ñuy wax? Amina Poté ku mu jotee ay doomu jëkkër, te sa jëkkër a ngi sawet di la ànd ak yow. Naa laan waxaat da lépp nag génne da lii ngay génne ay seen néeg, néeg yi ñuy dëkk, néeg yi ñuy luwee. Mais Amina ku bëgg a noppal ku nopp, ku noppal sonn sonn. Gis nga doom,
Comprimé am comprimé liibar amul, par kilo lañuy def.
doom bu bëggee ñu jur ko ba nga jur sa doom.
Waaw.
Doom bu demee ba bëggatu nga jur ko, ba ko mu dem, adduna bi jur ko, mbedd mi jur ko.
Waaw.
C'est simple.
Boobu kilo moo am tamit.
Doom bu nangu am kilifa ma doon sa kilifa. Doom bu nanguwul am kilifa nga bàyyi ko mbeddam doon kilifaam.
Géeju koŋ par kilo moo am, comprimé ba pare amut liibar.
Loolu rek la. Mais dafa am loo xam ne rafetul ci famille, du ay jàmbur. Doom la ak baay, doom la ak tante, jabar ju tas ak seen baay. Du ci TikTok ngeen ko war a indi. Ku nekk di wax lu bon wala ñaar.
Koŋ amul par liibar, par kilo la.
Li ma gën a metti mooy nga jël man Amina moom laa gën a mere.
Kilo bi 6000 la.
Man bi petit duggee la mooy si mi loolu.
Kilo géeju koŋ.
Waaw, man bi Amina bi jàpp doomu Amina bi yéegee si live Adamo bi, c'est pas la première fois.
Waaw.
Amina, yow yaa siw.
Waa.
Épargne le petit, s'il te plaît. Problème bu mënti am, yoonu petit new si.
Ma jaay la kilo géeju koŋ ak kilo beurre.
Bàyyi di jël sa doom di ko muy dugg ci ay direct di du muy expliquer. Xale la.
Confirmé danga koy bàyyi.
Danga koo jur fa nga ko war a juree, yaakaar ci moom gannaaw Yàlla ak yonent bi, teg ko ci yoon, bëgg am loo ko tracé, bëgg am na mu mel.
Waa, kilo géeju beurre ak kilo confirmé ak kilo géeju koŋ.
Bàyyi sa doom bi ngay jël, problème bu am bu ne rek mu war a mën a yéeg naan day ut lu muy wax. Xale bu ndaw la, fettagul ci nen ba te démb la juddu.
Ma bàyyi confirmé bi. Léegi
Yow yaa siw.
yoxos bi am na liibar bi.
Yow yaa siw, yow yaa nekk devant l'écran, yow assumer.
Liibar 4000.
Mais sa doom bi, de grâce Amina, épargne ko réseaux sociaux yii.
Ma def liibar yoxos.
Épargne sa doom bi réseaux sociaux. Sa doom bi nekkul ci devant la chaîne. Sa doom bi amagu fee problème kenn.
Waa, par kilo ak
Même bu amoon problème ak nit, amul droit di génn ci TikTok bii, rawatina nga koy yëgal ci ay live Adamo.
liibar ak yoxos liibar. 14 000.
Mu taal caméra am pare fay ko naa sama yaay mooy naa fay caméra bi. Yow nga ne ko mu fay caméra boobu, dem na ba yëkkay lu muy fay di caméra.
Bu leen dama am Orange Money.
Yéeg bi moo war woon ba ay fay caméra di ci am.
78 837 11 78.
Amina, bàyyi sa doom bi ngay duggal ci TikTok bi, bu nga yëg ko wala nga ñàkk ko ba yëg, yaa ngi yàqal xale bi. Doom dañ koy nëbb.
Waa, 11 la, du 12 de, 11 la.
Yow yaa nekk ni ku siw.
11 78.
Yaa nekk devant l'écran.
Tur bi yaay booy?
Yow la ñu xam. Viviane Ndour a ngi nii.
Madame Ngom, foo dëkk?
Ñaari doom bi, Philippe Ndour ak Zeyna Ndour, ñoom ñaar ñëpp seeni baay ak seen yaay dañoo siw.
Madame Ngom, foo dëkk?
Lan lañ faxul Viviane Ndour ci kaw suuf? Lan la fi Viviane Ndour déggul ci kaw suuf? Est-ce que mas ngaa dégg benn Philippe Ndour wala benn ki nga xam ne mooy Zeyna génn day tontul yaayam wala day waxal yaayam? Pourtant problème famille am na fi ci famille Ndourène googu, yaay ak doom génn wax nit di ba tey gisoo ñoom ñu génn. Bàyyi sa doom bi ngay yéegal ci direct yi. Ma chérie, je t'aime beaucoup, je t'aime beaucoup même. Yow xam nga ne man je t'aime, am naa fu ma la teg, waaye Yàlla dëgg la bëgg.
Numéro yi nga dugal benn bi danga see juum de.
Fan laa jum?
Gisoo 837 12 nga def, 11 la.
12, gisuma ko woon. Ma ne ko ci Amina, lii nag man maa la ko wax. Da ngeen di tapatalaay bi nag am dugalaat numéro bi. Wax naa damaa woor man, dama waroon wax yëpp nag, wax naa ko, waxuma nag pour kenn. Wax kay, je parle pour moi-même. Waa kay, ma ne ko je parle pour moi-même.